Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Bi ñu yëkkati jataay bi ci ay bés gi nu génn te nekkoon ci tombu éducation, te li ko waraloon mooy ubbitel école, te jamono ji bi école bi ubbi fekk ñu nekk ci tomb ñu toll ci dab dabaatal ko, ndax soreegut, octobre ak novembre ñaari weer yu sësaloo la. Tarbiya moomu ci lañ doon indi ay tomb, waaye biñ koy taarif danoo gisoon ne tarbiya ay valeur la yu ñu boolee ki jikko, aada ak diine, mooñ ko ñu def ko ci nit ñi. Ma ne yooyu bu fekkee àgg na ci nit ñi ci pénc mi, ñu ne éducation nationale, nga xam ne ci ñépp la war a àgg, yi nuy jooy tey ci pénc mi mën naa ñàkk. Yi nuy jooy tey ci pénc mi ci wàllu jikko, yooyu mën naa ñàkk ci jikko yi nga xam ne melut nanu gënal. Bi nu ko taarifee ba noppi, ñëwoon nañ ci jubluwaayu tarbiya, te mooy sàkk nit koo xam ne kii ku mën a bokk ak ki bokkam lim am lay doon, nit ku mën a partager ki bokkam lim am, bu dee xam-xam, bu dee am-am. Gisoon nañ ci jubluwaayu tarbiya mooy fexe sàmm jikko yi. Xam naa dégg ngeen menn mbooloo ci pénc mi ñu tuddee seen bopp Ànd Sàmm Jikko Yi, nga xam ne nun ñépp a war a ànd ci mbooloo moomu. Waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi. Ndekki école daa war a dimbale élève bi mu mën a sàmm jikko yi lam jële kër yaayam ak kër baayam, bañ a simmeekoo ca école ba. Bokk na jubluwaayu école fexe ba ñu def ci gone gi lum xam ci lu baax mu mën koo jëfe, lum xam ci safaan mu mën koo bàyyi, ba noppi mën a tere ku koy def mu bàyyi ko. Gisoon nañ ci jubluwaayu yar walla école mooy soññu ndaw ñooñu ne ci école ba ñu mën a sàmm seen démb, waaye mën na sàmm seen civilisation. Bokk na ci li tax ñuy samp école mooy fexe ba pénc mi jikko ñépp ànd jëm ci benn barab. Bi ci mujjoon ci tomb yooyu mooy école fexe ba jubóole nit ñi ak seenum pénc, maanaam nit bañ a safaanookum péncam. Ñu duggoon ci tomb ba ca tege woon, te mooy mabaadi u tarbiya.
Ñu gis ne bu tarbiya tàmbalee, fa muy tàmbalee nga xam ne falay accès yu bare bare bari mooy dunduk nit. Mu xam nit lu ko indi àdduna, lu mu fiy def, bu fi jógee fu mu jëm, lu mu fay fekk. Loolu moo xam tubaab ngay jàng, moo xam arab ngay jàng, moo xam anglais ngay jàng, nit daa war a xam d'abord ak dund. Nit daa war a xam ak dund. Naka noonu école bi war naa yittewoo ba nit ki xàmmee lu duuf ak lu neewi. Foofu lañ tegoon suñu baaram ay bis gi nu génn, doon jàpp mbaxana ci vendredi, samedi et dimanche. Ne woon tey bu nu dellusee teggi suñu baaram foofu nu ko tegoon. Te mooy tomb ñeenteel bi. Dafa am lu ñu tuddee athaqafa al insaniya. Waaw, culture bu humanisme bu fekk nu lañ ko waxee, maanaam togg nit ba mu nite te xam lu dig nite. Loolu day dimbale penc mi lool, te it mi ngi ci yar bi, ci la war a nekk ci programme bi. Mooy togg nit, mooñ ko ba mu xam lan mooy nit, lan mooy nite. Waaw, nit ak nite. Ndax nit ku am culture ba noppi nite, àdduna du am lu mu fiy ragal ci wàllu ak ñàkk, ci wàllu ku ko dàq fa muy liggéeye, ci wàllu ku ko falut, ndax day xam ne moom moo ëpp yooyu, moo leen mag. Danay faral di nettali suñ menn mbokk muñ daan àndal ci aj gi, te ñu baree bari ñi dem ci aj gi ka ñëw xamoon ko ci Bogalo, dëkkoon ci cité Bastos. Kero bañ ko tiimee di wax ay baati seede ci moom, dafa am ko ca wax lool. Bu doon kay jiite julli ga day wax rek ne na fi yem, ndax daf ne Bogalo mi tëdd daf ñu daan wax ne nanu fexe ba mag xaalis. Waaw, te nag nit ku mag xaalis moom mooy yónni xaalis, waaye ku xaalis mag moo lay yónni, te ku xaalis di yónni fu ne lay yónni. Soo dee seetlu tomb boobu ci wàllu pénc mi, defaa nga yëfi nekk te ëpp a def. Soo doxee tuuti gis ne ñii xaalis daf leen a mag, yónni leen fu ñu war te dem ba noppi ñu dem fa. Waaw, suñu waajur wa nag Sëñ Saaliwu, njàngale moom njàngale woon la ñuy doxe mooy lu ñëpp xam, lu ci waay wax mu doy. Rahmatullahi alayhi wa radi anhu, lu ñëpp xam, lu ci waay wax mu doy. Su ko defee ndaw ñooñu nga xam ne ñoo sol seen yaay sol seen dàll wala seen baay yóbbu leen école, dañoo war ba taqale leen ak al mafahim al bashariya, concept yi dox ci àdduna si, ñu jéem leen a xamal loolu mooy lan. Waaw, lan mooy xaalis, lan mooy alal, lan mooy avenir, tekki mooy lan, waaw, lan mooy yàccaaral, lan moo di njàmbaar, waaw, et cetera, et cetera, lan mooy jëm. Waaw, su ko defee yooyu Comme penc mi day am muassasaat, am ay madaris, wala boog école publique ak privée, la ca école publique ba moo war na ca privé ba, la ca privé ba nekk ca public ba. Moo war ku bëgg di ubbi privé ñu am këyit yu ñu la laaj. Waaw, ba këyit yooyu bu yembee, danañu gis ne kon lii dox fii mooy dox fële. Fii nag noonu suñu réew dañu am école privée ak école publique. Publique yi li ci ëpp, waaw, li ci ëpp dañuy wax ne école publique laïque. Waaw, nga xam ne lay araam ca pénc ma mën naa ñàkk xaraam ca école ba. Te loolu su fekkee nun lay doxe, ñol-ñol ji day ëpp jàppal bàyyi ma ji. Mbokk yi, yal na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Éducation lu am solo la, tarbiya wala ab yar, waaw, lu am solo la. Te su nekkee ci nit, ñu yar aw làmmiñam, yar ay cëram, yar ay jikkoom, biti geeg biir gi niroo, la ca des ñu bàyyi ko sunu borom tabaaraka wa taala. Waaye yooyu am na ci solo lool. Waaye mbokk yi, Arfan, mon inspecteur, dama bëgg ñëw indi beneen tomb bu am solo, mooy importance su tarbiya. Waaw, importance de l'éducation, surtout éducation nationale. Waaw, waaw. Tarbiya dafa am ahamiya kabira, dafa am importance lool ci dundug nit. Ndax nit buñ ko bàyyeeg pénc mi, ni ko pénc mi mooñe bokkut ak buñ ko yóbboo ci barabi yarukaay yi nañ koy mooñe. Waaye kër gi na ko mooñ d'abord. Waaw, xale bi nekk ci diggante jigéen ju baax ju ñuy wax yaay. Yaay ji tane ko ci ay jikko, tane ko ci melokaan, tane ko ci diine, tane ko ci ngor ak jom, waaye tane ko ci njàmbaar ku fit. Yooyu yépp yaay ji tane ko ci. Ak un papa, un papa ci moo bi dëggantaan. Papa joo xam ne ba mu solee dàllem di wutali gone gi yaay, yóbbaale na ñaar, yóbbaale na diine, yóbbaale na jom. Iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu. Oustaz Ahmed Dame Ndiaye moo koy firee jom, muy piri mu rafet, tabarkalla, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu, mu ne diinahu diineem, wa xuluqahu ak jomam, fa zawijuhu, may leen ko jabar. Gone gi juddu ci diggante ñaari parents yooyu, gone gi juddu ci diggante ñaari parents yooyu, mbokk yi, fasfar bi zaati diin. Gone googu day juddu rek, ay parents yëg ne tege na ciw yoon. Isan bu dee gone gu jigéen, ñu teel koo gàttandu ak col gu yiw. Waaw, ak col gu yiw. Bu dee gone góor, ñu teel koo gàttandu ak wateef gu yiw. Waaw, wateef gu yiw. Ndax wateef gu yiw dafa am ci pénc mi. Abdullah ibnu Omar nee na dafa am bés ñu wat leen, bàyyi ca seen bopp yi ay xeeti jubbu yu yiwut. Nee na keroog waa kër Omar yépp la sallallahu alayhi wa sallam dajale, Wutal boppam lum leen wate. Waaw. Abdullah ibnu Omar nee na keroog dañoo yërëmtalu ba mel ni ay cuuji ganaar. Tey dañoo yërëmtalu ba mel ni ay cuuji ganaar, muy uuf di wat rek, ndax dañ leen a watoon, defal leen jibbu yu yiwut. Waaw, jibbu yu yiwut. Waaw, li ngeen ci xam a ëpp li ma ci xam. Tarbiya lu am solo la. Moo tax su doxalul rôlam rek, penc mi ñéppay na ci musiba ak fitna. Waaw, moo tax leen lu am solo la, mbokk yi, wàllu tarbiya. Waaye ahamiya gim am, ahamiya kabira fi xayaatil insaan, soxna Njinde Géey. Waaw, ma bëgg a ñëw ci tomb yooyu. Mbokk yi, tarbiya importance bi mooy tusaahimu fi tanmiyatil afraad. Waaw, dafay dugal loxoom moom yar ci yokkal nit ki lam jële ci diggante yaay ak baay, te yaay ak baay jële ko ci maam mu góor ak maam mu jigéen. Nga xam ne tarbiya mooy dimbale ndaw li ba du mujj puso mu réer. Déedéet. Waaye lam indi jële ko ca diggante yaay ak baay, loolu lañ koy yokkal. Bu tarbiya amul, loola mën naa wàññeeku mbaa mu jeex, ndax lépp luy wàññeeku mën naa xëy jeex. Moo tax gone goo gis mu ñëw école, mi ngi indi ay mahaaraatam yu am solo, yoo xam ne buñ ko dégloo bu waxtaanee rek ñu ne waaw, kii xanaa kii de du gone, ndekete ah kay gone la. Parce que gone ak mag ci waxinu wolof mooy gone mooy mag mu ndaw, mag mooy gone gu mag. Kon tanmiyatul afraad te mooy yokkal gone gi yi nga xam ne moom la jële kër papaam ak yaayam, te papaam ak yaayam jële ko seen kër. Waaye ñun bu gone ñëwee indi yooyu, dañ koy mooñ pour bëgg koo def benn élément pour Occident, bëgg koo def ab tubaab gone gi. Mu tax bu ñëwee indi sër, moom gone gi woddu musóoru, dafa mel ni dañu am programme di aj sëram boobu ba mu yàgg ñu dindi ko sànni, bàyyi ko sipp. Sipp ba jot, waaye ñuy aj sipp ba, di ko sabooteel sipp, di ko sabooteel sër, di ko sabooteel musóor, di ko encouragé ci yu yaraax yi, di ko encouragé ci yu gàtt yi, di ko encouragé ci yëre yu seere yi. Ba mu yàgg rek waa kër gi duñ yëg loolu ni muy dañee. Waaw, mosoon na noo am ca Xanafiya bu Xaaji Abba Sall benn professeur buy jàngal gone yi sport. Waaw, mu ñëw, am na ca gone gu jigéen gu ñëw keroog, mu ne ko summeekul rek, gone ga ne tàcc ci suuf. Waaw, ndax baatu góor jàkkaarloog moom ne ko summeekul. Mu ne est-ce que loolu nag lañ waroon a téye, li téye gone yi ba ku leen ne summeekul ñu daanu ci suuf, foofu lañ ko waroon a téye. Waaw, waaye déedéet, dañuy liggéey ci lu tax mu nangoo summeeku ci turu sport, mu nangoo sol tubéy ju gàtt yu yam ca pooj ya. Ci turu sport mu nangoo sol yoo xam ne yaram bi li ci sàngu mooy gën a néew. Waaw, li ci biti, li ci biti mooy ëpp la sàngu. Déedéet, tarbiya warul def noonu. Tarbiya daa war a fekk wenn xeet, jenn waay, benn élève lam amoon jële ko seen kër, ñu yokkal ko ko.
Waaw, ñu yokkal ko ko, ni ñu ko ko yokkale, min xilaali musharaka fi kaafati al majalat al ijtimaiya wallati taamalu ala tatwiri maharatihim al ilmiya wal amaliya. Ñi nga xam ne ñooy yar, ñoom mësayloo, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, xam nañu li ñu tuddee maharaat. Maharaat yooyu mooy tax bu xale masaan ñëw école, buñ ko bëggee jàngal calcul, 2 plus 2 égale 4, dañ koy tegale ñaari yëf, tegal ko ñaari yëf, booleel ko ñaar yëpp, waññiloo ko, mu teel a xam ne ñeent mooy ñaar yuñ booleeg ñaar. Ñeent mooy ñaar yuñ booleeg ñaar. Maharaat yooyu al ilmiya wala amaliya mooy yi nga xam ne de ko doon théorie mu koy dégg ak yi nga xam ne daf koy pratiquer en tant que xale. Yooyu maharaat yooyu tatwiir ko moo waraloon ñu ubbi école, maanaam yaatal kook yokk ko. Maharaat mooy keewute, keewute gi nekk ci gone. Ñi xam gone mën nañ koo yokk. Waaw, ñi xam gone mën nañ koo yokk. Te it yarkat dañoo bëgg mu xam gone. Mooy xam-xam ñu tuddee ilmu nafs, xam psychologie gone gi. Moo tax jàngalekat yi bu njëkk da nga daan dem sa kër yi parent, maanaam parents yi da ngay dem seen kër, da nga xam gone gii li ko manqué fu mu ko jële, keewute gi fu mu ko jële, nan lay àndeek waa kër ga yokkal ko yooyu, nan lay àndeek waa kër ga wàññil ko yeneen yi ba baa ma ko koy mën a sippil. Waaw, kon ndaw li importance su yar mooy jéem koo yokkal loolu mu am, waaye majaalaat al mujtamaiya, te mooy li penc mi am, li penc mi am, nga xam ne gone yépp ngay gis ñu xëy, ñi gàddu seen saak, ñi ŋàbb seen saak, ñi seen papa yóbbu leen, waaw, ñi auto personnel bi yóbbu leen, ñi taximaan yóbbu leen, ñenn ña jànq mbindaan yi ci kër gi yóbbu leen. Waaye léeg-léeg gis gone goo xam ne jànq mbindaan mi ko yóbbu, balaa àgg dana ko saaga ñaari yoon ci yoon wi, dóor ko xët, dóor ko yóbbu école. Xale ba yendu ci école ba ak meram moomu, ak di wax su màggee dana wax yaayam mu dàq jànq bi. Waaw, seet, bu leen ma nax, doom ji mbindaan rek la xam ba mu jeex, ñu dàq mbindaan ma, yaayam dee na. Waaw, doom ji mbindaan rek la xam ba mu jeex, ñu dàq mbindaan ma, yaayam dee na, maa la ko wax. Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane Gaye almarhum, yal na ko Yàlla yërëm. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm, Cheikh Ahmad Tidiane Gaye. Mu ne bu leen ma nax, doom ji mbindaan rek la xam ba mu jeex, ñu dàq mbindaan ma, yaayam dee na. Lay wax na ne, wax na dëgg, yaayam dee na, ndax yaayam mbindaan maa doonoon yaayam, moom la xam ba mu jeex. Mbokk yi, importance yar, Yàlla nañ ko dégg nun ñëpp. Inspecteur moom dégg na ko, monsieur Arfan ak ñi nga xam ne ñoo nekk ca barab boobu ti dégg ko. Mbokk yi, waxtaan wi jeexut, dañoo am suñu ko war a yëkkatee. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Ñu cay laajante laaj yi nga xam ne wax ko ci kaw du yomb, wala boog dugg ci antenne bi du yomb. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir ca def ci suñuy poos dara. Yal na doon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.